Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Daleen ak jàmm. Kii di Yoro Moussa Diallo, di agent judiciaire bu doon représenté état bu Sénégal ci procès bi nga xam ne da doon jaar ci diggante état bu Sénégal ak kii di président Ousmane Sonko. Kookee moo yëkkati woon ay ŋàññ daal di koy teg ci ndoddu juge bi di Sabassy Faye mi nga xam ne moo joxoon verdict final bi te jëloon ndam li daal di koy jébbal kii di président Ousmane Sonko. Ŋàññuy Yoro Moussa Diallo jëloon daal di koy teg ci ndoddu juge Sabassy Faye mooy que ne ci biir procès boobee, kii di juge Sabassy Faye da doon tuutal agent judiciaire de l'État yi. Procès boobee nekkul woon procès bu équitable, te tamit juge bi di juge Sabassy Faye daa am ay lien de parenté ak adjoint bi nga xam ne moom mooy liggéey ak kii di président Ousmane Sonko. Ginnaaw ba kii di Yoro Moussa Diallo amalee attaque yooyu ci kaw kii di juge Sabassy Faye, waa UMS di Union des magistrats ci réew mi di Sénégal, ñooñee tamit daal dinañuy ŋàññ bu baax kii di Yoro Moussa Diallo, ndax amal nañ ñoom tamit benn communiqué daal di koy xamal que ne ñoom ñi yilif képp kuy liggéey ci justice ci réew mi di Sénégal, mayuñ ko muy amal ay attaque personnelle jëmale ko ci juge bu joxe verdict ba pare. Ne moom en tant que agent judiciaire de l'État, bu fekkee ne daan buñ daan état bi loolee neexu ko, mun naa daal di jaar ci recours yi nga xam ne yoon may na ko ko, mun naa jaar ci ay voies yi nga xam ne képp kuy liggéey ci yoon xam nga ne foofu nga war a jaar bu fekkee ne dañoo daan sa client si li nga xam ne da nga jàpp ne loolee amul, ne foofee la war a jaar, waaye warta def ay publication di ŋàññi juge bi nga xam ne ci teyu bakkanam la jëlee woon ab verdict final.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.